Question bi oustaz, kii nag moom nee na ginnaaw ba mu sëyee ak jabaram lu weesu 3 at, moom nag nee na mu ngi door a rendre compte que ne bëggul jabar ji.
Mi ngi door a rendre compte ni.
Bëggul jabaram. Ginnaaw 3 at bi nga xamante ne sëy nañ, xelam dafa nekk ci ki nga xamante ne moom mooy kim njëkkoon a nekkal, maanaam amour d'enfance am. Ñoom nag mënuñu woon takkante parce que dañoo nekk affaire waaso, moo tax mënuñu woon sëy. Mais nee na après bi mu takkaatee jabar, mu ngi door a sentir ne jabaru faj mer la, jabar jii daal bëggu ko. Nee na léegi nag nan la mën a def ba divorcer te du ci am bàkkaar te it du teg naqar jabaram ji, oustaz?
Sama waxu léegi bi la dégg.
Lan la?
Wax naa léegi.
Ah.
Ma ni bu leen dara àddina jaral dugg ci lu ngeen bëggul.
Lu ngeen bëggul.
Waaw.
Dëgg la.
Sëyu faj mer du dem.
Du dem moom.
Est-ce que xam nga ni boo divorcé ak nit te mu natt sa mbëggeel, xam ni moom nga bëgg, boo tasagul nii lay toogee, boo amagul jëkkër day toog tàllal tànk yi, bu déggee ñu ne sëy nga mu ne nii mooy maa ngi xaar.
Mooy?
Maa ngi xaar.
Ok.
Parce que dafa am sëy yoo xam ni immédiatement ñéppay xam ni sëyu faj mer la, du dem.
Waaye c'est ça, di nga sëy ko bëggul 3 ans, 3 at.
Ginaar du gis kuy bojj di topp kuy taxani. Am na ñoo xam ni sëy bi nuy duggaat naqaral ki ñu tàqalikoo la tax, mais du cofeel.
Ah, loolu sa bopp ngay sonal rek.
Waaw.
Waaw.
Moo tax ay loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw, waxi dof yooyu. Loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw, na la loxo ba jublu.
Waaw.
Loxo bu ma bàyyi loxo bu ma nopp takk na ma, d'accord, waaye kiyaa sëyu faj mer du dem. Parce que intention ba yàlla taxul, mooy dinaa dugg ci sëy bi pour wan ko ni bàyyi nga ma, am naa ku la gën. Donc booy doog a débuté nag ay statut ngay déparé. Bu dee Fall la sant nga bind ci Fall njaga yaaram, borom reeju neex ji, borom facette yi, alaaji Moodu Fall yaa baax, gar mi gararar bi ki miin bitim réew, toj diaspora bi, toj bitim réew, toj Sénégal, toj TFM.
Waaw.
Mana
Waaw. Yaay Fall nag.
Seet fekk du dëgg. Or que moom njuumte li mu def mooy bu mu takk mukk pour faj mer.
Waaw.
Kiyaa daal félicitation boo xoole baatu félicitation boo demee ba di ko dégg, na doon koo nopp lool. Boo demee bay dégg baatu félicitation ñi ngi lay ndokkeel, ngay góor ak ngay jigéen, na doon koo xam ne leer na la ni yow da ngaa dof ci moom. Mais sëyu faj mer te kat buñ sëyee photo yi mariage bi la ñuy yónnee seen xarit bu xam seen jëkkër naan ko wan nga ko, gis na ko.
Pour mu def ko ko.
Waaw. Oui, ma wax ma loolu de, gis na Ablaye sama, gis na sama jëkkër ji, gis na ko.
Ah, loolu de coono la nag oustaz.
Xaaral ma yónnee la sama photo jëkkër ji bi muy ñëw ci kër gi, nga bi muy jógee voyage, gis nga vidéo bopp, gis nga ko bi ma koy jëlee aéroport, gis nga ko. Waaye waxuma loolu de, xool nga say vie, gis na ko. Ci ay coono ngay nekk.
Waaw.
Or que noboo ko, jaru ko. Bu la kenn dugal ci sëyu faj mer.
Jaru ko moom.
Kiya koo tàqalikool jàppal ni yàlla weddi seen diggante. Na dem seeti leneen, nga dem seeti leneen, yéen ñaar lu ci waay dajal muy sa wërsëg. Mais bul bàyyenteeg nit bëgg a profité am jëkkër pour wan ko ni man am naa jëkkër. Loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw, mais loxo yi baaxul, bul dugg. Donc bu ko bëggul nag du ko tardeel.
Léegi loolu lislaam lan la ci tontu?
L'islam lim ci tontu mooy ba yàllay wax sëy mbëggee la tax ak yërmande, bu amul bu fa sëy am.
Waa oustaz, koo takk?
Ah.
Koo takk ci andi ko sa kër.
Waaw.
3 at.
Waaw.
Te yow leer na la ne bëggoo ko.
Waaw.
Léegi nee nga toog nga toog ba xam ne kii sa xel mu ngi ci kee.
Lool du ci dara, lool du ci dara. Jigéen ñaa ngi sëy ci kër yi te seen yaay yi ñoo leen sëyloo ak ku ñu nobul, ñu ne fa di sëy. Sa doom bàjjen ak sa doomu ndijaay nga ne fa di sëy te noboo ko. Am na doomu ndijaay ak doomu bàjjen yu nobante, dëgg la, weddiwu ma ko.
Dëgg la.
Mais am na sëyu mbokk yu ñu lay forcer yoo xamante ne bii noboo ko.
Allo sax metti na.
Parce que famille bi dañ ni ñoom jóobeen moom waa njóobeen rek, njaayeen waa njaayeen rek, faaleen waa faaleen rek. Or que léegi sa xarit yi ñooy génn di waxtaan naan moom nobbul jëkkër, yow tam may wax nobbu kii, nobbul jëkkër ji, xoolal Ibrahima, xool yow kii dafa nopp Ibrahima, Ibrahima lay ba moom rek la bëgg. Barki dem bi ma ko nee gis naa Ibrahima ni ma xoolee ba ko mu dem ci Ibrahima.
Ah, dëgg dëgg metti na de.
Moo tax kiya man damay faral di wax ni tooñ nit ki dëgg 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 buñ ko dee wax mooy nga xañ ko bënëru àddinaam, xañ ko ki mu bëgg, may ko ku mu bëgg.
Billaay metti na de.
Jigéen soo koy mayee da nga koy laaj est-ce que bëgg nga kii? Dama lay may diw, may sa papa dama lay may diw. Sharia waxu ko, diine waxul loolu. May sa baay dama lay may diw, sharia waxul loolu. Danga ko naan dama am yéenay may la diw, yow nag yaay sëy, est-ce que bëgg nga?
Ah.
Waaw.
Kon ñu naan kon ku mësta sëy say parents mën nañ laa maye nag.
Ay waxi dof la rek.
Ah oustaz, Sénégal tam fa bari nañ façon de.
Wax leen ñuy seetaan Midi Plus, fii la mbir yi di leere.
Waaw, fii lay leeree moom.
Fan lay xoyom xoyomee fu dul fii?
Fii rek, fii la tàngee.
Ah.
Fii la tàngee, fii la mburu bi tàngee.
Ñoo mën, ñoo ëpp doole.
Waaw.
Ñun la.
Waaw.
Yow tam.
Leer na, waaw, solo nga say sa nag.
Bu leen boycotté TFM de.
Waaw, non, yooyu amul.
Diine ju leer ji fii la. Sharia bu wér boo xam ne ci digg bi la ñuy jaar, néewuñu fi naan ay wala ay.
En tout cas.
Oustaz bii def émission yim dajale daa bari nan di tëla.
Waaw.
Xam li xew.
Waaw, xam li xew moom.
Di dund ci diapason bi. Moo tax yim lay wax da nga ciy teg sa bët.
Ah, day factuel moom, lu factuel rek.
Loolu oustaz bu nekkul nandite xamul li xew dafay ne naan la xewoon na mbeddi màkk.
Sawla.
Kiya kuy takk daal bul takk pour faj mer, lépp lu waay di def na ci jublu yàlla.
Non.
Beneen question.
Jaajëf. Kii nag moom problème la am. Nee na moom problème la am ak néegam, maanaam néegu sëyam, pas néegu sëyam mais néegam, chambre à coucher am.
Waaw.
Oustaz nee na ndax bu duggee ci chambre à coucher bi tëj ba tëj day dig jabar ji rek, lu ko jabar ji wax mu ne ko waaw. Moom nag nee na ba léegi buy dem tëddi sax day stressé, muy laajte ndax danga am ay suraat yoo xamante ne balaa moo dugg mën na kaa wax, maanaam ay léemu daal. Oustaz, kii nag question bi da ko soxal torop, topp na ma ci ba sonn.
Dégguma question bi de.
Nee na néegam la am problème, ndax saa yu duggee ba tëj lu jabar ji wax mu dig ko, maanaam moom day digee rek ci biir néeg bi.
Bu duggee.
Waaw, léegi nag nee na moom daa bëgg nga wax ko ay saar yu mën a tari nga xamante ne dina mën a régler daal bu duggee ci biir. En quelque sorte.
Kii de foog mu yóbbu ko dibiteri al muntaxa.
Oustaz, kii sonn na nag ci question bi, bëgg na ko tontu de.
Maanaam moom bu duggee ci biir néeg bi mook soxna si day digaate rek.
Moom day diggee rek, te nee da ko commencé andi problème.
Te bu xëyee lim
Di mënu ci dara oustaz. Jox ko ay léemu, ay léemaay, xaw ma léemaay la ñuy wax xaw ma.
Loolu amul léemaay, na dëgërlu.
Ah, lu muy dëgër?
Lu muy diggee?
Ah oustaz tamit foofu, ah wax dëgg yàlla xaw ma ci dara de oustaz, jàppale ko rek.
Na ko soxna si comprendre, gis nga am na maye yoo xam ni ak dige yoo xam ni moment ba nga koy def matoo nekkoo al insaanul kaamil.
Astafurlah. Garaaw.
Kiya sharia dafa am compréhension. Nit day am fu muy toll, même bu la wéevee delloowaat ko ko.
Yàlla tere. Am loolu am fenn oustaz. Astafurlah.
Non. Ah, na ko soxna si comprendre rek kiya.
Ah, moom kan mooy wax oustaz nag, kenn wax.
Parce que diggaate yooyu tamit, te nee na moom bu xëyee bëgg na ko mais munu ko.
Mënul, ndeysaan, mënul.
Soxna si mooy am compréhension rek kiya, day am fooy toll boo mayee du dagan.
Boo léegi moom lu tax moom ni amul, nekkul salle bi, nekkul table à manger, mais néeg bi daal mooy problème bi.
Kiya, yow mi léegi dara nga de, yaa ngi wax de.
Déet, damay laajte oustaz. Man journaliste la, damay laajte rek. Billaay oustaz, damay laajte rek.
Kiya, na soxna si am compréhension.
Ah.
Xam ni jëkkëram ji bëgg na ko, yii muy digaate munu ko. Beneen bi ci desit, circonstance ya muy toll bay dige foofu nekkatul al insaanul kaamil, maanaam nekkatul nit ku mat sëkk. Bopp bi dem na, newu fi. Lum la may amal ngoru delloo ko ko.
Ah oustaz, delloo.
Fam toll bay maye.
Ah, moo ko maye nag oustaz, il est généreux.
Ah.
Daa baax rek.
Yàlla baax na, yàlla na ko Yàlla taxaw, yàlla na ko Yàlla dëgëral. Waaw, ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may kàttan.
Amiin.
Akuk sago.
Amiin.
Ak sago su dëgër.
Amiin.
Ba mu bàyyi maye yi ah.
Amiin.
Moom itam loolu lañ koy ñaanal. Waaw, loolu amul ñaan, jànguma benn ñaan buy tax nga dëgër, man xaw ma ko.
Léemu rek.
Ah, ñaan buy tax nga dëgër ba doo xanaa nga régler rek. Xaw ma ñaan bi.
Waaw
Kiyaa nee ko Oustaz Modou Fall nee na. Wallaay xamul ñaan bi, xanaa nga dëgërlu rek. Dëgërlu rek.
Yàlla baax na.
Booy tëdd wut benn ndoxu séwoo teg ci wet gi. Waa séwoo tamit gëj nañ maa envoyé dara de. Ak li may wax ci ñoom lépp.
Laaj ko waa commercial.
Ah, man de waa séwoo mii.
Ñoom tonton.
Balaa maa gëm ne du ma tuxu dem ci ndox moom.
Déet oustaz, bul dem.
Ah waaw, baax na.
Yaa dina ñëw, Yàlla baax na.
Waaye nag am naa ci xarit boo xam ne ngeer.